Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak liggéey ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci sunu hadis bi te mooy hadisu la xaluufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski. Hadis boobu lañ fas yéene ànd ak yéen. Ñëw na ci ay riwaay yu bari. Danañ fekk hadis boo xam ne nii Abu Hurayra moo ko solo, mu ne Yàlla mu tedd mu màgg mi moo wax ne jëfi doomu aadama lépp doomu aadama moo ko moom ba mu des koor. Man Yàlla maa ko moom te maa koy fay. Maa ngi waat ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la ne la xulfatu fami saayimi atyabu indallahi min rihil misk. Xadis boobu Abu Hurayra moo ko nettali, dañ ko fekk ci saxiixu Muslim. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, Buxaari yu génn na ko, Muslim solo na ko. Am na beneen xadis bu gudd moom itam boo xam ne ni moom itam Buxaari génn na ko, Muslim génn na ko, waaye am na tuuti ak wuteegu woyof rek. Ci biir xadis ba ma nga naan wallazi nafsu Muhammad bi yadihi la xuluufu fami saayimi atyabu inda Allahi min rihil miski. Moom itam xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon gis nga koor am na ngëneel yu màgg, teraanga li Yàlla di teral ñi woor du dog mukk. Ñoom bañ xañee seen bopp lekk ak naan ak seen bànneex, leen Yàlla jox ay may ci mayam yu yaatu yooyu ci la leen gënale ci ñu dul ñoom. Ci xadis bi nag la muy wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wallazi nafsu Muhammad bi yadihi, waat naa ne ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca loxoom da nekk. Nga xam ne yonent bi daa giñ ci ruuxam gut tedd googu sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moom bakkan yëpp, moom ru yëpp. Xeetu waatin wii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lu mu ko daan waatee, wallazi nafsu Muhammad bi yadihi, mu ne la xuluufu fa musaayimi, ay xetuk gémmiñu ki woor ngir mbaq xam googu nga xam ne dafa wéet dara newu ca, xet googu di génne ci mbaq gi di jaar ci gémmiñ gi te mu mel ne lu xaw a naqari ci nit ñi. Mu ne xet googu moo gën a teey, moo gën a neex fa Yàlla bis pénc ba ci xatuk misk, parfum misk nga xam ne mi ngi bokk ci parfum yi gën a neex. Kon lu am solo la. Xetuk gémmiñu ko woor moo gën a teey fa Yàlla xetuk misk. Koor nag daa bokk ci jëf yi nëbb yi nga xam ne diggante jaam bi ak boroomam la. Kon la xuluufu fami saa'imi atyabu inda Allahi min riixil miski, mi ngi noonu. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Buxaari nettali na ko, moo nekk téeméeri lu junneelu hadis ak 904 ci Sahihul Buxaari, moo nekk junneelu hadis ak 101 ci Sahihul Muslim.
ترقية خفية ببنته رقية الصفية وقي أذايا أقربا وأجنبا
Muslim, Buxaari tamit nettali na ko hadis bi bi raqmi 1894, Muslim nettali na ko bi raqmi 1151.
وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه
Kon xetuk gémmiñuk aji woor moo gën a teey, gën a neex fa Yàlla ci xetuk misk.
وكن أنيسي.
Xet googu di génnee ci ku woor ngir mbaqam gi wéet ci ñam, odeur boobu di dégager ci moom tam doon odeur boo xam ne ni xet goo xam ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ni ñoom du xet gu neex fa ñoom, waaye xet googu xet gu tey la fa Yàlla.
في قبر البلا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Moo gën a neex xetuk misk. Loolu la Alxaafis Ibnu Rajab rahimahullahu wax.
دنيا وأخرى خير ما أختار.
Kon xetuk gémmiñu aji woor moo gën a teey fa Yàlla, moo gën a neex fa Yàlla xetuk misk. Xadis bi xadisun saxiix la, xadis bu wér la. Wallasi nafsu Muhammadin bi yadihi la xuluufi fami saaimi atyabu indallahi min rihil misk. Kon gis nga ni mu waatee ci Yàlla mi nga xam ne moo yor ruuxu Seydina Muhammad, moo yor bakkanam sallallahu alayhi wa sallama. Te la muy waat mooy xetuk, la muy waat mooy xetuk gémmiñuk aji woor ji moo gën a neex fa Yàlla gëttu misk. Indallahi la wax. Loolu mi ngi bokk ci alal maqaamaati, parfum yi gën a neex ci parfum yi, xetu gémmiñu aji woor moo ko gën a neex fa Yàlla.
بجاه خير من عبد وصليا عليه أفضل صلاة وصحبه ذوي الصلات وكل من خدمني أو
Allahu akbar. Kon lu am solo la moom xadis bii.
وكل من أحبني أو مالا
Nit ki bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo, sàkku ngërëmal sun borom ngir xeemem li fa sun borom, ngir sàkkoo jege Yàlla, def ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, woor ngir jëfe ndigalu sun borom ba mbàqam gi vide, dara newutu ca. Xet googu nag di génnee ci gémmiñ gi, nga xam ne ci mbàq ga lay jógee, mu mel ne xet gu xaw a naqari. Xet googu nag moom dafa doon xet gu neex ba dàq xetu misk, parfum misk fa Yàlla. Kon koor mi ngi noonu, ngëneel lu màgg màgg, tiyaaba ju rëy rëy moo ca nekk, rawatina xetu gémmiñu ko war nag dàq fa Yàlla riixu misk. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ci yéen ak yéen ci beneen xadis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.